Non, patriote yi, dama doon déglu Bara Ndiaye. Bara Ndiaye la doon seetaan. Pour ñu ko seetaanu tey, su ngeen paree ngeen dem seetaani ko. Ay révélation yu clair, yu précis yoo xamante ni la joxe, yoo xamante ni nit du ko dindi ci Antoine Diome. Non, c'est-à-dire, non, réew mi nañu bàyyi tappale quoi, nañ bàyyi caaxaan. Je me rappelle bien kii ni ko sax, procureur Aliou Ndao waxoon na ko bi ñu ko falee ministre, waxoon na ko bi ñu ko falee ministre, expliqué woon na yu baree bare bare ci Antoine Diome ba di ko artu pour mu def attention, parce que Antoine Diome, ñu bëri nga gis fii tappale yu bëri moo ko défend. Karim Wade bi ngeen gis ni moo def lépp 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 ba ñu tëj Karim Wade ci kaso bi. Antoine Diome commencé procédure kii bi, Khalifa Sall bi, lu ñu war a def yépp bi ñuy dàq Aliou Ndao, moom moo nekkoon substitut du procureur, moo toppoon ci Aliou Ndao, nekk booy bu ndaw, parce que man dama doon ñëw ci procès Karim Wade bi en 2012. En 2012, Antoine Diome mi ngi nekkoon Grand Dakar, loué kër goo xamante ni Mbackiyou Faye moo ko jox, moom ak yaayam fa lañ dëkkoon en 2012. Antoine Diome, ci diggante bi 2012 ak léegi, jënd na fi ñaari kër Mamel. Dem leen ngeen déglu Bara Ndiaye. Ñaari kër Mamel yoo xam te ne ay frère am la fa dugal. Kër yi, benn bu ci nekk mi ngi ko jëndee 100 millions. Benn bu ci nekk mi ngi ko jëndee 100 millions. Bi mu fa jógee, mu jënd këru boppam moom, Fann Résidence. Mu dem jënd fa kër, fa la dëkk. Mu dem jënd kër boppam Fann Résidence ci 12 ans. Mu dem jënd kër Fann Résidence, fa la dëkk. Jóge foofu noonu, Khombole, ngandamal maamu immeuble la fa am, kër gu mag la am Khombole, ba pare am benn hôtel fu muy noppaloo à Mbour. Moom Antoine Diome, ci diggante 12 ans, fan la jëlee xaalis boobu yëpp? Même buñ ko doon fay 10 millions par mois wala 15 millions par mois wala 20 millions par mois, mënul am loolu ci 12 ans. C'est pas possible, c'est pas possible. Buñ ko doon fay 20 millions par weer depuis 2012 ba léegi nii, ci 12 ans, mënu ko am. Buñ ko doon fay, mënul am loolu noonu. Bu ci amee benn kër, mënul am ñaari kër Fann Résidence. Benn kër Fann Résidence, cité Mbackiyou Faye, mu am fa ñaari kër yoom bu nekk 100 millions la ko jëndee. Tabax kër gi mu tabax Khombole, ba pare am beneen kër gu muy noppaloo à Mbour. Nee na Thérèse Faye, te effectivement Thérèse Faye mi ngi loué woon kër à Grand Yoff, dëkk fa di fay 35 000. Xale bu ndaw la woon en 2012, Macky Sall di soog a falu. Thérèse Faye dëkk fa mook jëkkëram ci benn néeg. Ñun xam nañ këru Grand Yoff yi, man dëkk naa Arafat, di fay 35 000 en 2012, Macky Sall soog a falu, parce que presque mi ngi doon soog a génn, mi ngi doon jàng, yorugul woon, yorul woon. Thérèse Faye fa la dëkkoon ak jëkkëram. Mais instant bi ni, Thérèse Faye bokk na ci ñi ëpp xaalis ci régime bi. Ay këri kër la am, ay këri kër lañ am ci diggante 12 ans. Man la dëkk bi, bu ñu ko naree seetal ñii, bu ñu naree teg affaire ci yoon rek, ci yoon non, loolu mën na durer 2 at. Mais ma di leen xamal ni information nañ ci ñëw léegi léegi nii encore. Ministre de l'hydraulique moom la ñuy ñëw defal 72 heures. Mi ngi def liggéey bu rëy à Touba ci ndox mi, liggéey bu rëy ak ay matériels yu bees tàq yoo xam te ni ça n'a rien à voir ak régime bi passé. Bi fa Son, bi fa Macky, bi fa Diomaye demee ba pare, ministre bi dem fa xool problème yi, commandé nañ li ñuy commandé, ñu livrer leen ko. Moo tax Touba am ñàkkoon ndox fi mu toll nii. Mais fii ak quelques jours, def naan problème mu ndox mu Touba mi dinañ ko régler. Ay tappalekat doo nga fa nekkoon di yàq liggéey bi ak nguur gi ak en complicité ak ñi nekkoon ci régime bële. Mais fi mu toll nii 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 nii, ak image vidéo yi ñu jot a jot, xam naa du yàgg dara di ngeen gis yépp. Mais gars yi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci ndoxum Touba bi, te am na quartier yoo xamante ni déjà commencé nañ jot ndox, seen robinet yaa ngi xelli normalement, seen robinet yaa ngi xelli bu baax sax. Instant bi am na quartier yoo xamante ni guddeeg bëccëg ñi ngi am ndox, te loolu day continuer ak ay matériels yu bees tàq, ay pompe yu bees tàq yu ñu monté ànd ci ak SDE ak waa Sénélec, parce que courant bi, forage yu bëri bëri, courant moo koy doxal. Donc affaire yi ñi ngi def liggéey boo xam ni fii ci kanam tuuti di ngeen gis résultat yi.